Waa ki doon laaj ci wàllu sarax bi ñu doon wax démb ci wàllu live bi, benn mbokk bu nga xamante ne dañ ko mas a calculer mu yoon wu leer ci wàllu xaqiqa la. Duñ ne xadis sa ci rot nag, parce que yonent bi lépp lu ko waaye di waxal na nga ko teg fu leer, ndax nee na ku ko fenal da nga dem safara. Man kazaba alayya mutaammidan falyatabawa maqaadu min annar. Kon lii wàllu xaqiqa la concerné, sarax la bu baax ci wàllu ubbeeku, wala aajo yoo mën di nekk te bëgg mu sotti, wala mu amuk takk, wala yàqu-yàqu. Am na yoon boo ci mën a jaare. Bu dekk ne ci xat-xat la, dana mën a xam xat-xat yi ñaari weer moo ko ci dese, wala at moo ko ci dese, wala ndax at mim nekk dana ci génn, wala at ma ca topp la ciy génne. Suñ borom subxanahu wa taala nëbb na ci chiffre alquran yi lu bëree bëri ci biir. Noo koy defee mooy da ngay calculer sa tur, xam ñaata la, calculer sa turu yaay nga xam ñaata la, nga boole nga pris ci at mi ñu nekk, mooy atum jullit yi, mooy al aamul hijri. Aamul hijri mën naa nekk 1441 wala 1440, lu mën di doon nga pilis ko ci. Dégg nga bu baax. Boo paree nga xam ñaata weer moo jàll ci atum jullit. Bu dee ñetti weer moo jàll, nga plus 3, comme ñetti weer moo jot a jàll. Léegi weer yu jot a jàll noonu, weer wi nga ci nekk ñaata fan moo ci jàll? Bu dee weeru 10 fan a ci jàll, nga def nga plus 10. Bu dee 15 fan moo ci jàll, nga def 15. Dégg nga? Gannaaw bi nga ci boole sa tur, sa turu yaay, nga pilis ko ci weer ci atum jullit yi, pilis ci ñaata weer moo jàll ci at mi. Bu dee ñetti weer moo jàll, nga def ñett. Bu dee ñeent jàll. Léegi nag weer yooyu jàll, ñetti weer yi, ñetteelu weer bi ñu nekk ñaata fan moo ci jàll? Bu dee juróom-ñaari fan a ci jàll, nga pilis juróom-ñaar. Léegi boo noppee loolu noonu, nga boole ko chiffre yooyu nga am yépp, moom ngay diviser at li nga calculer woon yow, sa at bi nga calculer woon yow, sa at kese. Doo ci boole sa tur yaay, mais sa at kese li mu doon yow, maanaam sa tur ak sa sant li mu doon yow. Par exemple Mohamed Fall nga tudd, nga Mohamed Fall bi nga ko calculer mu jox la chiffre sàngam. Bi nga boolee chiffre yi yëpp, sa tur, sa turu yaay, atum jullit yi, ñaata weer moo ci jàll, ñaata fan moo jàll ci weer woowu, nga boole lépp, da nga koy diviser sa tur ak sa sant, maanaam da nga ko ciy diviser. Boo ko diviser nag, lu mu la jox, bu la joxee 300, balaa bu la joxee 300 wala mu jox la 400 wala mu jox la 7, mën naa mu jox la 1 wala mu jox la 10, chiffre bu mu la mën di jox, chiffre bi lu mu mën di toll, bu doon 1000 la la jox, loolu sa sama yoon newu ci. Lu mu la mënti jox, nga fexe ba loola nga génnee ko ci mburu, maanaam nga fexe ba jënd mburu nga génnee ko ci loola. Maanaam mburu yi ñuy jaay ci boutique yi, waxuma ne nga jënd mburu di ko dagg-daggat, damay bañ it nit ñëwaat di ma ko laajaat ak naan ma calculer ma sama tur, loolu du ma ko man. Ku ne ko da nga jéem a def effort, nga jéem a xam arafi arab yi lan la, nga jéem ko calculer sa bopp. Boo paree lim ba nu mu toll, bu dee te ne 100 la, nga génnee 100 mburu. Bu dee 300 la, nga génnee 300 mburu. Bu dee 313 la, nga lu mën doon nga génnee ko. Boo ko génnee nag, nga joxe ko sadaxa, saraxe ko. Sarax bi mën nga ko yóbbu ci daara alxuraan saraxe, wala foo ko mën di saraxee rek nga saraxe ko fa. Dégg nga? Mën nga ci sarax bi, sa waa kër mën nañ ci lekk, yow mën nga cee lekk, ndax sadaxa moom ku ko soxla rek mën nga ko lekk. Innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin. Lii boo newoon ci mbir boo xam dafa takk, moo xam jafe-jafe la, moo xam ngoro la, moo xam mbir yu teew sotti la, moo xam entreprise bu taxaw la, lu mën di doon ci jafe-jafe àdduna bu mën di doon, boo génnewee nii ma la ko waxee te juumoo ci, incha allahu rabbal alamin, Yàlla dana la ci jox solution bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Xam-xam bu leer la, bu wér, bu tege fu wér a wér a wér a wér. Li tax ma partagé ko mooy démb ci bi ñuy def live, dafa am mbokk bu ci duggoon doon ci def ay témoignage, moom am luñ ko ci waxoon, mu gisee ko noona, ñu jàppe ne Yàlla suñu borom rek moo xam lay am, waaye lii moom xam-xam bu wér a wér la, ku ko jëfandikoo incha allah Yàlla dana ci may tawfiq. In uridu illa al islam astata'tu, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.